Waaye fekk na rek ndimbal war na, ndax yonent bi def ci wax wax bu am solo te yee doomi jamono ci jamono rek la, ndax xamoon na ni lépp a ngi ñëw. Dafa dénkaane ni xam nga Cheikh El Hadj Malick it junj na ko lu mat a bàyyi xel la. Cheikh El Hadj Malick bi muy laata dem wax na ni yéen a ngi jëm ci jamono bu neex a dunde tey naqadee dee. Waaw, jamono boo xam ni boo amee 200 dugg ci taxi ba la neex, boo amee 200 jënd warga ba la neex, boo amee 200 jënd sandwich ba la neex, boo amee 200 jënd mètre ba la neex, jamono boobu neex naa dunde. Waaye booy bàyyi jamono ba nag di wuy ji sa borom, foofu it beneen affaire a nga fa. Waaw, ba tax mu ni woon yéen a ngi jëm ci jamono bu neex a dunde te naqadee dee. Waaye yonent bi dafa wax ni li ma gën a ragal mooy li ma Yàlla won ni ëllëg àdduna dana ko mel. Ndeke àdduna dana nëtëxi ëllëg ba mel ni aljanna. Ñu ne ko waaw, yow yonent Yàlla bi, nëtëx nëtëxu àdduna ndax ay la, ndax ay la? Mu ni déedéet, yiw la. Ñu ni ko waaw, lu ñuy ragal ci yiw, lu ñuy ragal ci yiw? Mu ne ah, nawet bi de dafa génne ñax bu nëtëx, xur yi taa. Ne ma gis ñaari gàtt, bi gàtt ñëw lekk ci tuuti ba suur, naan ci ndox mi tuuti ba màndi, génn taxaw xool jant bi, doxantu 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 ba muy rees, mu def ko neefare mu jeex. Ma gis beneen gàtt bu ñëw lekk ca lekk ba amatul fu mu ko def, mu naan ca ndox ma ba amatul fu mu ko def, ma gis mu yës nis tuuti mu dee. Lool la, du leneen.